Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sang bi, noo ngi lay nuyu di la nemmeeku. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a charger sa jollasu ci lu gaaw, nga xam da nga xaw a yàkkamti, da ngay dugg ci biir paramètre bi, mooy fi ma lay wan nii, bàyyi ci xel. Boo duggee, gis nga ko nii, moom laa lay wan nii. Léegi boo fi duggee, batterie ngay dem. Batterie, da ngay seet ba gis fi ñu bind maintenance de l'appareil. Foofu ngay dugg, di nga fa fekk batterie. Bu la neexee it nga bind ko ca seetukaay ba, mooy ca barre de recherche ba. Bu la neexee nga bind ko fa. Bu la neexee, ndeem xam nga fa mu nekk rek, nga xool ko ba gis ko. Man nag damaa xam fi mu ne. Gis nga nii mu bindal la batterie. Batterie moom, boo munta dawalal sa bopp mbind mi it, da nga fa fekk lu mel ni ab batterie. Loolu moom, yow mi munta liir mbind mi, yow la loolu soxal. Bu ko defee, da nga fay dugg ba gis mu bind mode de consommation de l'énergie. Gis nga ko, moom laa lay wan nii. Su ko defee nga dugg foofu. Fii boo fekkee muy tàkk, da nga koy fay. Fii nii, xam nga damaa ñëw fekk ko muy tàkk, te fekk ma bëgg a duy sama batterie ci lu gaaw. Ni ma ko fekkee mu mel nii, dama koy dindi. Nii laa koy def. Da ngay gis ne day gaaw a duy batterie ba mu fees. Su ma noppee nag, ma delloowaat ko ni mu meloon. Bu fekkee nag jamono yi may duy sama jollasu yëkkamtiwu ma, mën naa ko bàyyi nii, nga xam ne yëkkamtiwu ma, demuma fenn. Waaye bu fekkee dama am yàkkamti nag, su ma ko defee ni da koy duy ci lu gaaw. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.